Xam nga ñii ci li ñu ne mooy puusante, ku ne indi sa dëgg teg. Am na ci lu may d'accord ak kii, am na ci loo xam ne kii laa koy teg, mooy façon jiw bi ñuy joxe.
Pour gars yi ne nga wax ci micro bi rek, waaw, pour ñu gën laa.
Dama bëggoon man critères yi nga xam ne ci la ñuy joxe jiw ci baykat, ginnaaw bu mu jógee ci barigo ak 50 kilos jigéen. Tey ban critère la ñuy joxe nit kuy bay jiw? Loolu force paysanne laa koy laaj.
Dëkk ba xamante woo leen ba bu ñëwee aussi ñu jaar ci ñi nga xam ne ñoo xam waa dëkk ba ñu séddale. Yéen séddale ba dafa yegg siwul wala séddale bi moo néew?
Maanaam dañuy dëkk bi dañu naan nangami saako lañ koy jox. Suñ calculer dëkk ba yépp, bu dee 200 nit, ñu jox ko 10 nit, ku ne benn saako 50 kilos. Ñun suñ dëkk ya seen ngor mayu leen nit di ji 50 kilos kee jiwut dara. Te ñun li ñu doon xam ci gerte mooy gerte munta nangu te jiwoo ko, munta bari te jiwoo ko. Benn kilo gerte naka la taw mënee taw ba mu indi kii? Ndax 69, 70, 73, 74, boo masaa dem Thiès gii day am seko central, Kaolack day am seko central, Kaffrine da koy am, Mbacké da koy am, Diourbel da koy am. Tey jii doxatoo ci àll bi ba gis fenn fu ñu stocké gerte lu dul ca usine ba. Ñun ñi nga xam ne dañu nit nag dëkk ba mu dëkk la mën a waxe, waaye dëkkub jàmbur boo ci waxee yaa ngi koy tooñ. Fa nu dëkk daal ñun 40 at wala 30 at yi, at mu ne gerte bayte baykat ba day deltu gannaaw, waaye doxul mètre. Matériel yi ngeen di wax, commune ba ma dëkk di ñetti commune, benn arrondissement, tegaguma fa ab matériel agricole bu ñu fay joxe.
Ay yéen moom xanaa Sénégal
Teguma ko. Non, xam nga nit moom fa mu dëkk la mën a wax. Mënuma leen di diw sàngam ca dëkk sàngam am na. Defe naa ni hélas mas naa la ko laaj ci matériel agricole bi, naka lañ koy joxee ak nan la nit di mën a def ba am ci. Ndax su ko département bi yépp, defe naa ni ñi ci xamantewul bariwul, arrondissement bi ñi ci xamantewul bariwul, commune yi ñi ci xamantewul bariwul. Waaye diw ca dëkk sàngam mu mat juróomi nit ci sunu ñetti commune, ñetti arrondissement yi, xaw ma ku ko fa am su ma ko xamane.
Foofu ñu leeral ko rek.
Waaw.
Mooy li ñu war a noter ñun ñëpp. Moom li mu wax ni système bu fi newoon bu njëkk la.